Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina seen chaîne muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak di ko sàkku ci yéen, di leen ziara ci ajuma ji, di leen wax aljumaa mubaraka. Mbokk yi, tey nag dañ leen indil baat boobu, baat bu màgg la te xéewal la goo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko xéewale jaamam yi ngir ñi xamu ko ci, ngir ñi làmb ko ci. Te moom baat boobu mu ëmb ay xéewal ak i njariñ yu bare bare yoo xam ne Yàlla rek xam nu mu toll, te mooy laa ilaha illa Allah, di kalimatu shahada. Baat boobu day baat bu màgg la, mboolem lu nit di génn ci gémmiñam, baat boobaa ci gën a rëy, ndax dangay jox borom bi subhaanahu wa taala wàccuwaayam. Te bokk na ci njariñam yi nga xam ne da koy def nit ki, dalay settal ci bàkkaar, ndax woo ko waxee laa ilaha illallah, waxtu woo ko waxee rek wax nga baatub tawhid. Te tawhid fuñ ko waxee rek mooy aksu shirk, maanaam dàqal nga borom bi subhaanahu wa taala dara lépp, suufel nga lépp, yëkkati nga Yàlla, suufel lépp lu dul Yàlla. Te mooy baatub ragal Yàlla, te mooy baatub wéetal Yàlla, mooy baatub sellal borom bi subhaanahu wa taala. Baat boobu bokk na ci mooy caabi àjjana. Te yonent, mboolem yonent bi masa wàcc, baat boobu la daa wootee, wéetal borom bi subhaanahu wa taala ak jaamu ko, bañ ko bokkale ak dara. Bokk na ci ay ngëneelam baat boobu de, képp koo xam ne moo mujj ci saw làmmiñ, dugg nga àjjana. Baat boobu day sabab dugg àjjana, day sabab ak gore ci sawara ci koo xam ne matal na charte ya ak lam làmboo dëgg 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 dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku ko wax te muy dëgg ci yow, danga dugg àjjana. Te mooy baat bi gën a rëy ci ay wax ginnaaw waxi borom bi subhaanahu wa taala di alxuraan. Te mooy baat boobu Yàlla moom la gën a bëgg. Te mooy baat boobu mooy sikkar si gën, mooy tudd Yàlla gu gën ginnaaw alxuraan. Te amul dara lu ko gën a diis bis penc buñ ko tegee ci misaan, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne. Te baat la bopp jullit bi bu koy wax te mu dëggu ci moom, day mel ne kuy yéeg jëm asamaan, day mel ne kuy yéeg di xotti leeri borom bi subhaanahu wa taala, day mel ne kuy yéeg di xotti malaani kiiraay yi dox diggam ak moom ak borom bi subhaanahu wa taala. Te baat la bopp day wattu nit ki, te koo bëgg raxas raxas bu gaaw a gaaw, jox ko baat boobu rek mu koy sikkar te sellal ko. Léegi mbooleem lu bon lu nekkoon ci xol bi da koy raxas bam set, mbooleem lu ne ci xol bi ci taq-taq da koy raxas bam set, ndax dafa boole an nafyu wal isbaat. An nafyu mooy nga raxas li ci xol bi bam set wicc, al isbaat mooy nga soog cee def. An nafyu mooy dàq nga lépp lu bokkut ak subhaanu borom bi subhaanahu wa taala, ndax moo ne laa ilaha mooy amul benn Yàlla, amul benn buur, mala kenn du buur, kenn du dara illallah, ku dul Yàlla, mooy dàq nga saxal màggu borom bi subhaanahu wa taala. Te kat yonent yi loolu rek lañ daan woote, te mooy kalimatu tawhid. Moo tax baat boobu mbokk yi ñu indi leen ci aw yoon wu am solo woo xam ne ñaare ku taxaw moom Yàlla dana laaba sa xol, dana la setal ci bàkkaar. Danga dema dem ba sax yow Ñi nga dendal seeni bàkkaar da koy lakk, ndax waxtu woo demee ba say bàkkaar jeex, ña nga dendal ngay lakk seen bàkkaar. Kon loolu tawfeex la. Xam nga ne laa ilaha illallah boo ko adadee da lay jox 166, mooy lim bi mooy 166. Boo jëlee as-sadru ñu koy wax dënn, xam nga dënn moo ëmb xol bi. Al xalbu rek boo ko adadoon da lay jox 132, boo ko multiplier par deux fois mu jox la 264. 264 mooy as-sadr. Kon xalbu mooy ñaari yoon as-sadr. 264, 264 yii nag bu fekkee yaa ngi koy liggéey ci laa ilaha illallah te wax ci juróomi dalay jox 1300, 1320, mooy 264 multiplié par 5 dalay jox 1320. Boo ko dee liggéey ci waxtu juróom yi loolu la lay jox. Boo ñëwaatee ci laa ilaha illallah muy 166, soo ko multiplier par 7 dalay jox 1587, 1587. Déedéet, 166 boo ko multiplier par 7 da lay jox 1162, 1162 la lay jox. Maanaam laa ilaha illallah boo ko multiplier par 7 da lay jox 1162. Boo jëlee Allahu ak Muhammadu, Allahu 66 la, Muhammadu 92 la, ñu koy tënke ci am la xala muhdu, ñoom ñaar boo leen boole da lay jox 158. 158 yi boo ko doolee ci 1162 day nekk 1320, di juróomi sadr 264, di fukki xalb. Kon ngay liggéey laa ilaha illallah ci waxtu juróom yi, waxtu woo julee ba noppi rek 264 taxu koo bari, day laabal sab xol, laabal sab dënn, indil la tawhid ju set wicc, ngay yëg borom subhaanahu wa taala ci boo ko dee sellal ak di teewlu. Dinaa la jox nag ay aaya alxuraan yoo xam ne moom nga koy tëjee waxtu woo sikaree ba pare. Ay bu ci nekk boo ci mën a def juróom-ñaar yoon baax na, su baree nga def ko benn yoon. Boo sikaree ba noppi nga tëjee ko nuun wal qalami wa ma yasturuun. Arrahman allama alquran xalaqa al insana allamahu albayan. Saad wal quran zi zikr bal allazina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Ak amana rasulu ba mu jeex. Yi moom nga koy tëjee. Lii daal mbokk yi ko ko saxal ak loo bon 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 ak sa xol lum wow wow, danga dem ba Yàlla toj sa xol, nooyal ko, dindi ci mboolem taq-taq, nga bëgg borom subhaanahu wa taala te nga yëg ko it. Ndegi ndax yëg Yàlla loolu beneen mbir la, yemut ak dara. Kon mbokk yi lii lañ leen indiloon, di leen delluwaat di leen ziyaara ci àjjuma ji, di leen wax ngeen way di tasaare vidéo yi, ndax mel na ne bokk na ci liy dundal chaîne bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.